Nga DER, li muy baax baax baax, li muy am am solo, président dafa proposé woon benn proposition bu am solo, muy boole secteur primaire ak secondaire. Secteur primaire ak secondaire, bu ñu leen boolee, wàllu liy jóge ci ñi gën a suufee ñëw ci ñi digg doomu, ñu jox ko valeur ak importance, moo xam transformation la, moo xam industrialisation la. Loolu nag, li ma la doon wax sànq ci wàllu ndox mi sax mën na ci bokkaale. Parce que boo demee ci village yi, ay jeunes yu jàng ñu ngi fa, yu soxla ay financement yu DER, yoo xam ni dañu bëgg a def pisciculture, ñii dañu bëgg a def aquaculture, ñii dañu bëgg a def aviculture, ñii dañu bëgg a def élevage, ñii dañu bëgg a def agriculture. Kenn ku nekk ak fi nga bëgg a jëmale say activité, mais boo jàngee day gën a yomb. Loolu moo tax rencontre Mabouba Diagne ak Aïda Mbodj dafa am solo. Moo tax Mabouba def na ay proposition, ay idées yu am solo ci li Sénégal soxla ci ndox, li Sénégal soxla ci wàllu production mboq, li mu soxla ci production leneen ak leneen. Mais loolu, ñan ñoo koy joxe? Waa Sénégal. Ñan ñoo koy def? Waa Sénégal. Ñooñu itam, lu ñu soxla? Financement. Bu fekkee DER noppi na pour mën a décrocher financement yooyu, am partenariat ak waa 3FPT, nga xam ne dañuy former les jeunes comme Khalifa Fall. Bu ñu ko former ba noppi, amul lu mu financer ay projet am, DER ñëw financer ko. Defe naa ne ça, c'est quelque chose lu am solo la. Bu ñu tënk rek seeni activité ci xëy na transport kese, wala ñu tënk ko rek ci wàllu xëy na ay machine ak yu mel noonu, mais bu ñu ko gënee yaatal, comme rencontre bi am ci diggante Aïda Mbodj ak Mabouba Diagne ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, c'est quelque chose. Tey par exemple, je donne un exemple, Khalifa, yow da ngay def aviculture, mais gis naa ay ndaw yu bari yoo xam ne li tax ñu bàyyi aviculture mooy dañuy yar seen ginaar ba mu mat, duñu gis ku ñu ko jaay. Waaw, après ginaar yi ñu mujj continuer di leen dundal, mujj gi ñu mujj bazarder leen ba dañuy mujj perte, ñu xàddi. Alors Khalifa Fall, bu ñu ko financé 3 millions pour mu dem defi aviculture, war nañu financer ndaw lu tudd Lumumba, jox ko 3 millions. Xam nga pour lan? Mu ubbi benn boutique buy jaay ganaar ak poisson, parce que moom mooy nekk trait d'union diggante kiy yar ginaar ci àll ba ak consommateur bi nga xam bëgg na ginaar te gisul fu mu koy jëlee. Saa boo gisee ku jaay ba lambale, xamal ne am na ku bëgg te amul njëg, te amul lu muy jënd. Kii ne ci diggante bi nag, ñu jox ko financement, mu dem jënd ay congélateur yu muy mën a jaay ay ginaar. Non seulement am na place bu muy liggéeyee, non seulement am na jumtukaay yu muy liggéeyee, ubbil nañu ko benn business digganteem ak consommateur bi, mais moom mooy facilitateur ba ki nga xam ne day yar, muy aviculteur bi, dootul perte. Bu ginaaram amee 40 jours, mu abattre. Beneen avantage bi ci nekk mooy kii def aviculture mun na liggéeyloo au moins cinq femmes ba 10 femmes. Tey usines yu mag yi nekk Sénégal di joxe ay leçons comme Sedima di defar ginaaru teral, ñaata keesu ginaar la ñuy importer à l'étranger di ko indi fii? Est-ce que xam nga ñaata keesu ginaar moo jógee Gambie dugg fii ci màggal gi?
Ah oui.
Kenn xamul ñaata tonne la. Est-ce que xam nga ñaata keesu ginaar moo aw Gambie wala wàcc port dugg Sénégal ci gàmmu gi? Kenn xamul ñaata tonne la. Kenn xamul ñaata tonne la. Douanier yi dong, douanier yi Sénégal yi dong, ba ci fii biir Dakar, am na quantité yu bëri yoo xam ne dañ ko saisir, dañ ko nangu ci ñi ko yoroon. Parce que oui, man am na intervention bu ma ci def man, boo xamante ni moo tax ma am ci connaissance, moo tax ma xam ko d'ailleurs. Ku yoroon sama oto, ma soxla oto bi, ñu kii mënu ma, douanier yi ñoo ma jàpp. Qu'est-ce qui se passe? Dañu doon dem Touba, dañuy yeb ay ginaar yoo xam ne ginaar importé la. Dañu yor ay ginaar importé. Ah oui, ginaar importé am na fu mu jógee, Gambie la jógee. Ah oui. Après mu topp circuit bi, mooy expliquer ñaata tonne ginaar muy dugg Sénégal ci màggal ak gàmm ak même bu dara xewul. Léegi ginaar yooyu ñuy labelliser, di jël ay 20 kilos di ko def ci kees, di ko congeler, mu jóge à l'étranger, nekk ci conteneur, wàcc Gambie te du yàqu.
Que dañ koy congelé, jógee Gambie ñëw Dakar te du yàqu, dañ koy congelé. Ginaar yooyu, Xalifa, yow mi yar sa ginaar fii campement Ngekoox gii, war nga koo mën a rey, liggéeyloo ci ay jigéen, congelé ko ay jaayee ko ni mu la neexee. Ngay jaay ay cuisse, ngay jaay ay dënn ginaar, ngay jaay ay laafu ginaar, ngay jaay ay gagu ginaar. Si am na ñoo xam ni dañuy dugal, dañuy post ci Facebook ni am nañu gàtt saisier yu ñuy jaay. Balaa am 3 heures de temps ñu ramasser lépp jënd ko, parce que nit ñi dañu koy soxla te duñu ko am. Yëpp ay moyens liggéey la. Yu tey ndaw ñi bu ñu amee ay financement wala ñu liggéey ci ay projet, ñoo présenté ko DER, DER defal leen ci ay financement. Khalifa Fall moom jaay ginaar, jaay moitié ginaar, jaay pooju ginaar doomu mooy liggéey, mais dafa préféré mu nekk ginaar local, ginaar boo xam ne Sénégal lañ ko yaree. Mais Mansour Diop mi nekk fee di yar ay ginaar te doonu am ku mu ko jaay, dootul am problème parce que am na ku nekk ci diggante bi. Yooyu yëpp dafa bokk ci benn li président doon wax, président Diomaye li mu doon wax, muy connectivité bi am diggante primaire ak secondaire. Yooyu yëpp ci lay bokk, yooyu yëpp ci lay bokk. De ce fait que bu ñu vulgariser, bu ñu dooleelee politique bi nga xam moo tënk ci projet bi, ci wàllu partenariat, ci wàllu joxante loxo, ci wàllu jàppalante, Xalifa, fii tuuti ndaw yi, waxuma la immigration clandestine, mais daañu téyewaat commerce bi ak seen loxo. Mais tey Sénégal, bépp commerce boo fi gis, dama gis benn Sénégalais boo xamante ni bii, xam nga lu muy jaay, Xalifa? Limon. Su ngoon jotee di dugg ci kaar yi, dem jandeer, jënd fa ñetti saaku limon. Bu ñëwee da koy sol ay mbuusi kilo kilo. Bu xëyee teg limon yi, def ko ci saaku, mbuus yi mu mbuus ba noppi day def ci saaku, takk ko, teg ko ci kaw jakartaawam di distribuer.
Distribuer.
Ñiy jaay café, kooku du sénégalais de. Ñiy jaay café, sénégalais yi taxaw ci arrêt yi di jaay ay mbuusi limon, ku leen koy jox? Ki leen koy jox du ab sénégalais, mais ci toolu Sénégal yi lay dem jëndi ko ci ngoon gi, yàpp ko ci ay saaku, ñëw posé ko, def ko ci ay mbuus.
Jox leen ko ñu
Bu xëy di ko distribuer. Xoolal kooku, ñaa kilo limon ñaata lay jaar ci marché bi tey? Xoolal business boobu, mun nga xëy liggéey 100 000 francs, mais ndaw lu xeebul di xëy di fortaatu 100 000 francs chiffre d'affaires, bénéfice bi xëy na mat 20 000 wala 15 000, mais ndaw lu ko xeebul, ku domp nga domp bàyyi. Dañu waxante dëgg. Yooyu nag mooy politique yu am solo yi nga xamante ni bi moom la DER, Aïda Mbodj mi koy jiite, ñu ngi koy nuyu, ak Mabouba Diagne, di initier ci xale yi. Xale yi tamit foog ñu am ay initiative. C'est pas parce que damaa dem bay ca tool yi dong. Bu ñuy wax ni méthode mbay mu njëkk ma dafa xewi, parce que loolu la mënatoo yem ci bay noonu dong, après toog dem jaay ko naxaatekat yi, dem jaay ko chinois yi, dem jaay ko ñi ñuy wax ay OPS, mbàbbkat yi. Ça, c'est trop facile. Ndaw yi aussi foog ñuy initier, di xalaat nan la ñu mën a amee ay machines, nan la ñu mën a créer ay petites et moyennes entreprises, nan la ñu mën a taxawale ay jumtukaay yoo xam ni daañu leen ci jàppale. Et idée yooyu mu ngi fii et bu dafee mosoon di nekk ndaw ñuy tabax ay projet. Malheureusement ñi fi nekkoon jox ñu leen gëdd, moo tax yëf yi dafa yaakaar lu diggante Aïda Mbodj, Mabouba Diagne. Aïda Mbodj defoon na ko ak waa 3FPT. Après bu ko defaatee ak ñeneen, da ngay gis ni mu ngi am opportunité bu muy jox ndaw ñi ci wàllu financement pour ñu mën a eggale seen ay projet. Parce que Khalifa Fall, bépp ndaw boo xam ne da ngay yar lu mat 1000 ginaar, lu néew néew di nga employé trois personnes. Boo eggee ci jamono yi li ñuy wax opération muy abattre, war a rey ginaar, lu néew néew di nga employé 10 personnes. Mais kon loolu ëpp naa xeeb. Loolu ëpp naa xeeb. Donc Aïda Mbodj mu ngi ci lancé boo xamante ne bi mënuñu def lu tàcc ko, rafetlu ko quoi.